Salaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñi ngi leen di sant, di leen gërëm. Tey nag ñu indi fi sunu xalaatu bopp, sunu jàngatu bopp ci doxalin wi nga xamante ni yaakaar na ne warees na ko mën a doxale ci kaw nit ñi ñuy wooyee soi-disant ay sëriñu tariyaax. Ndax kenn ku nekk xam na ci ñun lu muy tekki, muy koo xamante ni dafa beru ci ruqam, ñu indil ko ne ko yàqal mu yàq, wala ñu indil ko ne ko defaral mu defar. Kay defar nag taxu ñoo jóg, ka boole di yàq ka defar moo nu tax a jóg, ak ka nga xamante ni moom yàq lay def. Te am na ci ñoom ñooñee ñuy wooyee sëriñu tariyaax. Ñooñu pour man jot na ci ñoom ñu àtte ci ñoom ndogalu ki nga xamante ni dañ koo bett mu yor ay arme di ko jaay, na ko yoon di tegee loxo, ak ki nga xamante ni dañ koo bett mu yor ay garab yu baaxut, yu amul benn certificat, amut autorisation pour jaay ko, la ñuy teg ci kawam. Yoon jot na ñuy teg ci kaw kookee nga xamante ni dafa dugg ci ruqam, toog nit ñëw waaxu ba ci fam nekk, sant ko pour mu yàq doomu aadama, détruire doomu aadama. Nit ñooñee dafa jaadu ci ñoom buñ képp kuñ ci jàpp ak ka kay deflu ñu teg la ci yoon. Sénégal liggéeyante ba bari na fa, Sénégal mbonte ga ak bañante ba bari na fa. Nit ni yow nga dem, xamoo kañ ngay faatu, yow bàyyi ko ci àdduna, nga fas yéene dem jéem a dox ci diggante noo def ba liggéey ko ba yàqu àddunaam. Ka koy deflu ak ka koy def, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk loi war naa dal ci sa kaw ba nga xam ne li ngay def jaadul ci société bi. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.